Environnemental muy toog di wax. Bu yàggul am na lu xew Kayar, nit ñi ñi ngi ko ci doon xaar, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ji président Conseil économique, social, environnemental bi mu doon, ñi ngi ciy xaar moom avec, mais waxul yooyu yëpp. Bi mu ñëwee, li mu bëgg nit ñi dégg ko, moom la wax nit ñi dégg ko. Et comme li, c'est-à-dire li Buuba wax sànq, wax ji moo amul cohérence. Man dégg naa mu ne moo fi indi internet, dégg naa mu ne moo fi indi ceeb, dal na fi ci kaw Abdoulaye Wade. C'est-à-dire c'est comme si da nga dajale nit ñi, amoo loo leen wax, ngay inventé dem. Idrissa Seck mënul nekk privilège yi mu am yëpp, salaire bu baax, nekk personnalité de l'État, am ay garde corps, am yëpp, ba pare taxaw di xëpp suuf ci loolu. Bu amee rek nañu posé wu question ndax ki ko dénk réeroo na ak moom am déet. Léegi nag beneen bi ci topp mooy nit ñi ñoo war a ràññetle homme politique yi ñuy déglu ak homme politique yi ñuy topp, parce que kenn ku nekk sa tey moo lay wax sa ëllëg. Bu fekkente ne kii dafa jël yoonu boppam, di am nu muy doxee, di am lu muy waxee, te chaque jour lim lay wax ngay gis contraire ba, kooku bu la woowaatee ci dara, boo ko ci fekkee, yaa tooñ sa bopp. C'est exactement man loolu laa gis ak cas Idrissa Seck. Exactement loolu laa gis ak cas Idrissa Seck. Merci.
Boobu man moom dama cee am ñaari point yu ma yoo xam ne.